Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 15 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru mars ci atum 2022. 15 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi, maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku yar ab xaj te du xaj boo xam ne rëbb la koy dawee wala wattu, mi ngi wàññi ab yoolam bis bu nekk lim bu bari. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man iqtanaa kalban illa kalban daariyan li saydin aw kalba maashiya fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiraatoon. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 57 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 42 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 42 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 12 simili, di so 7 waxtu wu tegal 16 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.